Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg xam seen tabian yi, wala lu jëm ci wàllu étoile wala sarax, wala sax yeneeni mbir yoo xam ne doomi aadama mën na ko jariñoo. Mu mel ni ñëwoon nañ ci secret boobu ñu doon wax démb, mu génn ci aaya la xalqu samawati wal ard ak zuyina li naasi ak yeneen ayaat yam àndaloon. Mu nekk lu am solo lu ab jaam mën a jariñoo bu ànde ak dogal Yàlla, incha Allah. Mu mel ni ci vidéo démb boobu wax nañ ne mbokk nee na ci bëgg na it ñu ñëw ci ana lan mooy dindi kumute, mooy umute, ana lan moo koy dindi. Xam naa loolu dinañ ci ñëw, waaye kon bu ñu cay ñëw xëy na rek dañuy tàmbalee ci lan mooy indi umu, parce que bari na lu koy indi loo xam ne mag ñi jàngale nañ ci xam-xam bu yaatu. Am na ku waxoon aussi ne comme boo bëggee tëgg ab rapport ci xaatim, loolu naka lañ koy defa. Loolu xam naa ne du yomba jàngale, parce que nit ku nekk maanaam ak aajo ba nga soxla. Bu fekkee da nga soxla fay wax, bu fekkente ne da nga soxla maanaam defare jëkkër ak jabar, bu fekkente ne da nga nekk ci bérébu liggéeykaay di soxla not ñooña, rapport yooyu yëpp bu ci nekk du bokk ak moroomam. Donc kon bu fekkee da nga jàngale benn maanaam ni ñuy tëggee rapport, xëy na mën nga jàngale ni ñuy tëggee maanaam bu jëm ci wàllu nopp, waaye nag jàngale bu jëm ci wàllu not, ñaar yooyu bokkul. Waaye lu ci mën di xew rek, xëy na jox ay sirro yoo xam ne nit ki moom dina ci mën a jariñu ci wàllu wërsëg, mel na ni moo gën a bari njariñ bu dee nit koo xam ne maanaam jariñ boppam rek ko tax a jóg. Bu dee ab sëriñ nag moom xëy na du ñàkk yeneen yoon ñu mën a jaar ba gëstu loolu. Kon incha Allah xam naa mbokk mi doon laaj lu jëm ci wàllu luy dindi kumute daal, moom danañ ci egsi incha Allah. Te it rafet naa njort ne bu ñu demee ba fajar gi noonu, fajar gi bu ñu demee ba ci boori 4 heures du matin yooyu, ginnaaw vidéo bi incha Allah dinañ dugal ñi bëgg a jàng al Quraanul Karim, mooy xarfu ma xarfu qaaf, danañ ko dugal incha Allah. Bu ñu demee ba fajar gi di tàmbale jot incha Allah, fekk ñu noppi ci li ñu def yëpp, bu àndee ak dogal Yàlla, te yaakaar nañ ne Yàlla dina ko dogal. Kon incha Allah tey ñu ñëw ci ñi nga xam ne moom la ñu indi. Dañuy njëkke rek ci Fa Penda, moom la ñuy njëkke Fa Penda, ci moom la ñuy njëkke. Buñ njëkkee Fa Penda nag, tabiam dafa nekk naariyu, maanaam sawara, taxawe nag ci ñeenteelu position bi ci seen tabian nekk sawara, taxawee ci ñeenteelu position bi ci seen tabian nekk sawara. Étoile am nag nekk sams, maanaam soleil. Bu ko defee nag kon moom daal li gën ci mu di ko saraxe mooy sondel ak mburu. Loolu daal baax na ci moom lool, ak mbiskit. Bu mënee am peese boppam ba xam ñaati kilo la, maam moom ñaati poids am ñaata la, mu wut mburu lu toll noonu saraxe ko. Loolu daal baax na ci moom lool incha Allah. Bu ko dee def, Yàlla mën na ko defal sutura. Ci alquranul karim it baax na ci moom lool su ko mënee incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Saar wi ñuy wax suratu xamari ak alxaqatum alxaqa ak maanaam laa uqsimu bi yawmil qiyaama ak wal mursalaati ak wan naasixaati, yooyu daal su leen bindee bu ci nekk ñetti yoon incha Allahu taala mu di ko jëfandikoo, loolu daal baax na ci moom. Bu ko dee jëfandikoo nag, moom ko di jëfandikoo Incha Allahu taala 9 fan. Kon nag heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw, étoile am boobu di Sams, bu dee dimanche incha Allah, comme moo aye, moo tax day génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Bu dee lundi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi nag moom day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Mercredi nag moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Jeudi bi incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee bu dee vendredi nag moom mu ngi génn une heure. Donc samedi mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Kon mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee boo jógee ci Fapenda boobu, mën ngaa ñëw ci nday. Bu ko defee nday mi nag moom étoile bi mu amee dafa nekk Zoxratu, étoile bi dafa nekk Zohra. Zohra xëy na mooy Vénus. Bu ko defee tabia bi nag nekk turabi suuf, étoile bi nag di faral di aye aljuma. Bu ko defee daal sarax yi mu war a def bokk na ci dugub, bokk na ci mboq, bokk na ci aussi ñebbe, moo xam da xonq la wala ju weex wala ju ñebbe ju mu am rek baax na. Chiffre yi mu war a taamu nag pour wut ko ci ay kilo mooy benn 7 kilo wala 9 kilo wala 114, mooy 114 kilo. Loolu lum ci mën a am incha Allah ci kilo, fa tabarakallahu baax na, na ko bàyyi xel te góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee daal moom baax na ci moom lool mu bind falaxi ak naas yi bu ci nekk 100 yoon, di ko sangoo 9 fan. Bu ko defee nag étoile boobu di Zohra, comme niñ ko waxee, dimanche day génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine moom nag day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag étoile boobu di Zohra 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba bu demee day dellu ci incha Allah, bu demee àllarba incha Allah une heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Vendredi 7 heures lay génn comme moo aaye, donc bu demee day dellu ci 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Kon loolu mu xamee ko noonu te bàyyee ko noonu xel incha Allah, ndéem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu jugee ci nday moom, kon dajee topp rek Ali incha Allah. Boo defee Ali moom mi kat tabian bi dafa nekk maanaam maayu suñ ko waxee ndox la. Étoile bi di Mustari, moom nag mu ngi taxaw ci juróomeelu position ci ñi seen tabian doon ndox. Étoile bi Mustari la, Mustari mooy moo di Jupiter. Bu ko defee moom nag léeg-léeg bëri na li koy dal mooy lu nit ñi di yaakaar ci moom te nekku fa, maanaam benn ñu koy yaakaare léeg-léeg xam-xam te nekku fa, wala ñu koy yaakaare alal te alal jooju nekku fa, wala xeet yu demee noonu daal. Waaye ala kulli haalin daal saraxam moo di guro wala soow wala suukar wala lépp luy firwi wala sax ay jën, yu yëpp moo wax lu mu ci mën di saraxe rek baax na ci moom lool, baaxin gu jéggi dayo. Heure bi mu ko war di saraxe it, su dee suba gi baax na, su fekkee mën na dàkk tamit heure biñ koy wax ne moom la étoile am bi di taxaw mu gën a baaxati. Bu ko defee nag kon moom daal Fatiha la war a bind 1000 yoon, loolu daal baax na di ko jëfandikoo lool. Baax na it mu di wird Fatiha 41 fois saay su xëyee, 41 fois, loolu moom baax na loolu aussi ci moom Ali. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mustari kat, dimanche mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allah 17 heures. Alxames nag comme moo aaye, moo tax bu jant bi di fenk 7 heures day ñëw taxaw, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy déedéet, mu ngi dellu si 14 heures, 14 heures te mooy 2 heures. Vendredi nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn 8 heures, étoile am boobu di Mustari, bu demee day dellu si 3 heures. Bu ko defee nag kon mu topp ci Sadio, moom la ñoo mujjee. Sadio nag fa tabarakallah, tabian bi dafa nekk naar yu, naar yu kat suñ ko waxee moo di safara. Étoile am boobu nag nekk Mariix. Bu ko defee nag moom dund gi boo xoolee étoile bi boog balaa ñu egg si loolu moo nekk, maanaam dafa nekk moom sixième position ci ñi nga xam ne seen tabian safara la. Léegi nag moom bu ko defee mun na bokk ñoo xam ne seen dund gi parcours bi mën na metti metti goo xam ne mën na jéggi dayoo, ba nga xam ne sax bu ñu yaafuusee wala ñu gaaw a découragé rek du dem, maanaam duñu dem parce que difficulté yi day bari ak maanaam wàllu ñàkk gu metti. Waaye nag su fekkee dafa góorgóorlu, jàpp ne daal Yàlla rek mooy maye te fonk sarax, bu ko defee dina mën a dem ba di dimbale ay junni junni moroomam. Comme ni ñu ko waxee, étoile tabian bi safara la, étoile am bi nag nekk Mariix. Bu ko defee moom na fonk lool, su ko fekkee mën na ko sax semaine bu nekk na togg laax sarax, su ko mënul it mu fexe ko def ko weer bu nekk, su ko mënul mu góorgóorlu ba ci 2 weer 3 yu nekk mu def ko. Waaye daal na bëri lu muy saraxe laax, na bëri tamit aussi lu muy saraxe mbiskit. Loolu daal baax na ci boobu lool incha Allah. Bu ko defee it inna fataxnaa laka fatxan mubiina mu bind ko, bu yegsee ci wa yanzuraka Allahu nasran aziza mu daal di baamu aaya boobu juróom-ñaari yoon, daal di eggale saar wi, def ko ñetti yoon, maanaam bind saar wi ñetti yoon yoo xam ne saa su egsee ci wa yanzuraka Allahu nasran aziza daf koy baamu juróom-ñaari yoon. Bu ko defee nag kon étoile am, bu ko defee mu di ko sangoo limu 14 fan. Étoile am boobu nag ñu wax ne mooy Mariix, 1 heure lay génn bisub dimanche, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla 14 heures. Déedéet, talaata laa bëgg a wax, talaata 7 heures lay génn, talaata mooy mardi, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Alxames nag moom day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay dellu si 3 heures. Vendredi moom day génn incha Allah midi. Samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon lii lu mot a bàyyi xel la, ñu yemandi fii incha Allah. Bu ko defee comme niñ ko waxee rek, dinañ góorgóorlu daal ba ci kanam ñu dugal xarfu faa boobu noonu. Bu ko defee ñi ci war a jariñu mën cee jariñu bu àndee ak dogal Yàlla. Kon Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Ba beneen yoon incha Allah. Alhamdulillah.